Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn tomb bu ma bëgg ñu waxtaanee ko. Tomb boobu nag, boroom xel yi ak boroom xol yi dund yi, ñoom ñoo ko moom. Mbokk yi, di ngeen dégg des fois ngeen tëdd seen néeg, wala ngeen traversé, wala ngeen toog, léeg-léeg ngeen di dégg ay nit di cant comme ñoom niñ koy tuddee, wala di def seen daayira, ñuy woy naan wala xad karram naa bani aadama. Def naa di ngeen koy dégg comme ni ma koy déggee, wala xad karram naa bani aadama. Ñoom ñu koy wax ba pare di def lu wuuteeg loolu. Yàlla dafay wax ne wala xad karram naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxr wa razaqnaahum min altayibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla mu ne dama teral doomu aadama, mu gënale ko ci lépp, wala boog ci lu bari loo xamante ni Yàlla daf ko sàkk, tàggatal ko géej gi, tàggatal ko jéeri ji, lépp lu mu ci bëgg def mu def ko. Wa xamalnaahum fil barri wal bax. Yàlla mu ne wa razaqnaahum min at-tayyibaat, mu wërsëgale ko la teey, lu mel ni fruits yi ak lépp rek looy jëfandikoo. Yàlla mu ne mu wërsëgale ko ba pare nag gënale la ci lu bari loo xamante ni dama koo sàkk. Léegi Yàlla def la loolu, léegi après yow ngay def lu wuuteeg loolu. Dama laa teral ba pare, yow li tax mu teral la taxawoo ci mooy nga jaamu ko. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, boo leen fàttee ne mi ngi wax ci yeneen aaya ne ñi nga xamante dañoo yor xol ak xel ak ay cër yoo xamante ni utiliser wuñ ko fi nga xamante ni moom moo neex Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nee na ñooñu de comme ay mala, wala sax mala yi gën leen demin. Ulaika kal an'aami bal hum adall wa ulaika humul gaafiluun. Yàlla nee na ñooñu ñu sàggan. Léegi yow ngay woy wala xade karam naa bani aadama, ba pare yow yaa ngi jël kuur di ko dóor sa bopp, wala ngay jël ndox mu tàng naan da nga koy naan, wala ngay jël paaka naan da nga koy jam sa bopp, wala ngay ñëw di mbëkk miir, wala di mbëkk ay tib. Te yaa wax léegi nii wala xade karam naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Yàlla teral la nga def nga koy woy ba pare, fekk boobu yow yaa ngi tux cigarette. Waxuma la cigarette, waaye yaa ngi tux yàmba. Te cigarette day yàq say poumon, naka noonu yàmba day mën na la dofloo, tàqalikoo la ak sa sago, nga def naka sudul noonu. Kon yow la ngay wax xamoo ko. Wala xad karam naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Yàlla bu la teralee, da ngay taxaw ci ndigalam yi, bàyyi ay tereem, bàyyi lépp loo xamante ni yow day alak sa jëmm ji. Ndax Yàlla nee na, comme ni ma leen ko waxee woon ci beneen aaya, wala tulku aydiyakum ila tahluka. Yàlla mu ne bu leen jëmale seen loxo ci loo xamante ni da leen di alak. Kuur bi ngay jël di ko dóor sa faar yi, di yàq sa ndigg li, di yàq sa faar yi, miir bi ngay dem di mbëkk, wala poto yi ngay dem di mbëkk, wala jàngkat bi nga fekk di ko mbëkk, yaa ngi koy lor, yow yaa ngi lor sa bopp. Sa yére yi ngay xottate, yaa ngi lor sa bopp, ndax yaa ko jëndoon, yaa koy jëndiwaat, yaa koy defaraat. Wala xadd karam naa bani aadama, Yàlla ne dama teral doomu aadama. Léegi après nga taxaw def benn cercle naan da ngay tànqal nit ñi, te pourtant Yàlla nee na dama laa teral. Nga nekk foofu noonu ba pare nag yar sa karaw gi, toppatoo woo ko, def ko ay rasta, wala xadd karam naa bani aadama, ngay liggéeyal nit koo xamante ni yow du la fay àdduna, du la fay àllaaxira. Waaw, joxu la sa payaru àdduna te àllaaxira du la ko fay, parce que amu fa dara. Wala xadd karam naa bani aadama nga koy way. Wala léeg-léeg sax nga dégg leen ñuy way naan way boobu noonu naan yonent bi xare na Badar, xare na Yamaama, di lim ay xare yu bare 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 bare. Léegi la moo taxoon yonent bi doon xare? Soo ko xamul woon ma wax la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xareem yépp pour l'islam jëm kanam la. Léegi yow nga ne wala yonent bi dafa xare woon Badar, xare Yamaama, xare nangam, xare nangam, ba pare te yow la mu ñi mu doon jàmmaar loolu doon xare, yow loolu ngay def.
Ndax ñooñu imma ñu nekkoon ñoo xam ne dañoo bëgg ne l'islam du fi avancé, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xeex ak ñoom pour l'islam avancé, wala l'islam soxla mbooloo, ñoom ñu ne du ñu dugg ci l'islam, l'islam xeex ak ñoom. Ndax jihaad yooyu ñoom ñoo am, wala jihaadu défendre seen bopp. Ah, léegi yow ñañ doon jihaadal, loolu ñuy def, yow loolu ngay def, mooy da ngay màbbal l'islam. Ndax yow dangaa déclarer sa bopp ne jullit nga ba pare julli woo, loolu day màbbal l'islam. Nga déclarer sa bopp jullit ba pare wooroo, demoo Màkka, joxe azaka, l'islam yi mu santaane yëpp defoo ci dara. Yow yaa ngi nekk sax ci li xaraam yi, di tux yàmba ak def lu nekk. Waaw, léegi après nga ne yonent bi xare na, xare na ak diw, xare na ak diw, xare na ak diw, te war ngaa xam lan moo taxoon mu doon xare. Yow loolu mu doon xare, yow loolu ci nga nekk. Ndax Abubakar Siddiq takkoon na xare ñi nga xamante ne dañoo newoon du ñu joxe azaka. Yàgg naa ko fiy wax, te ñoom azaka rek lañ bàyyi de, ne dootuñu ko joxe. Parce que lan la? Nee na Yàlla dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, jëlal ci seen alal yi azaka ngir mu laabal leen. Léegi ñu ne comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, ñun dootuñu joxeeti azaka abadan, ndax Yàlla moom la ko waxoon pour mu jël ko. Abubakar Siddiq takk leen xare ne ñii dinaa xeex ak ñoom ba même bu fekkoon ne lu gën a tuuti ci azaka lu ñu ma war a jox, lu tolloog buumu gileem la, buum gu ñuy yeew gileem, ni kon dinañ ma ko jox, dinañ ko joxe. Kon yow Abubakar Siddiq bu la fekkoon fii nii nga bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, nu muy def ak yow? Balaa maa dee, am na benn waay boo xamante day commentaire, mu ne yéen da ngeen ne l'islam mooy dëgg, expliqué am fàtte naa ni mu ko waxeeti, waaye lan moo tax léegi yéen doo leen génn ngeen xeex ak ñun comme Abubakar Siddiq dafa xeexoon ak ñële? Ñàkk xam loolu day jur anarchie. Bu fekkee ne ku nekk lu ko neex rek mu fajalee boppam, déedéet, loolu day jur anarchie. Bu fekkoon ne l'islam mooy àtte fii ci réew mi wala ci àdduna bi yëpp, ni kon kuréelu Baay Faal du am, ni kon kuréelu Baay Faal jullit dinañ jàmmarloog ñoom, ah, ñu dugg ci l'islam pratiquer lépp wala ñu xeex ak ñoom. Te su boobaa mbooloo mi ngeen am doo leen ko am. Ni kon kuréel gi fa muy tàmbalee di bari la l'islam, njiitu l'islam di ko régler, di ko régler. Kon loolu ngeen déglu ko. Kon yéen ngeen nekk ci li nga xamante ni moom la yéefaaru démb yi nekkoon, mooy bañ a kennal Yàlla subhaanahu wa taala. Ba pare te tamit li ci gën a xoromu mooy ñoom dañuy woy laa ilaha illallah, te laa ilaha illallah xamuñu sax ñoom la ñuy firi. Laa ilaha illallah nekkul ak bokkul tamit na ngeen koy firee, déedéet, du noonu de. Wala ñu réer ñi ay naan dara nekku fi lu dul Yàlla, dara nekku fi lu dul Yàlla, ba pare te yow yaa ngi fi, sa moroom a ngi fi, leneen a ngi fi. Laa ilaha illallah kenn du ko firee noonu. Laa ilaha illallah li muy firi mooy laa maabuuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, ci dëgg nag. Waaw, ndax yéefar yi sax ñi ngi jaamu leneen lu dul Yàlla, waaye loolu ci neen la tege, ci caaxaan la tege. Mi ngoog. Moo tax kenn du jaamu kenn ci dëgg ku dul Yàlla, kenn warul jaamu kenn ci dëgg ku dul Yàlla. Loolu la laa ilaha illallah di firi. Moo taxoon yéefaru démb yi waxuñu ko woon, parce que xam nañ ne laa ilaha illallah dafay am yu muy tere, am yu muy digle. Mais yéen nag da ngeen di wax laa ilaha illallah, di def ya muy tere, ah, ya muy digle doo leen ko def, doo leen julli, doo leen woor. Te laa ilaha illallah day digle lool, day digle ne Yàlla kenn la, day digle ne yonent bi lañ war a roy. Yéen yooyu yëpp nekkoo leen ci, ah, ba pare di wax laa ilaha illallah. Yéefar démb yi ñoo leen gën a comprendre. Moo tax ñoom dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ajaala al alihata ilahan wahida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi ñu nekk kenn? Ñoom mënuñu woon d'accord loolu, Yàlla mën na nekk kenn, parce que soxla yi dañoo bari. Bu ñu waree dem xare ji, bëgg nañu Yàlla bu leen di jàppale ba ñu gañe, bëgg nañu bu nawet amul, kon boog bu bekkooree, Yàlla ju ñuy ñaan mu tawal leen, ak ila axiri yi, ak yeneen yàlla yi lu nekk ak lañ koy doyee. Moo tax mais ñoom reconnaître woon nañ Yàlla ci kaw am na de, Yàlla bi ci kaw am na, Yàlla bu mag bi am na, mais yeneen yàlla yu ndaw la ñu yoroon. Moo tax ñu ne ko: ajaala al alihata ilahan wahida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi ñu nekk kenn? Gis nga ko, yow nag nga ñëw def Yàlla lu baree baree bare.
Yéefar démb yi ñoo la gën a comprendre. Nga dugg ci l'islam ba pare pratique woo l'islam, yéefar démb yi ñoo la gën a comprendre. Mi ngoog. Moo tax yéefar yi démb yi sax, boo leen laajoon, Yàlla mi ngi ñu koy nettal ci Alxuraan: wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda. Gisoo, Yàlla mu ne ñoom de, boo leen laajoon kan moo sàkk asamaan ak suuf, wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda, sa yaquluuna Allah, sa yaquluuna Allah. Ñoom dañuy wax naa ni Yàlla moo ko sàkk de, Yàlla moom moo ko sàkk. Waaye tey Sénégal ngay dégg koo xam ne day woote woo jullit ba pare sëriñam moo sàkk asamaan, moo sàkk suuf. Kooku yéefar dem bi sax ñoo gën a comprendre. Kon li ngeen di woy ci seen jàng yooyu, xamoo leen ko sax. Des fois damay tëdd sama néeg, damay ree wala ma yërëm leen, Yàlla xam na ko. Wala léeg-léeg ma dégg ngeen di zikar benn zikar, fekk na yow sens bi sax xamoo leen ko dëgg-dëgg, parce que nekkoo leen ci, nekkoo leen ci. Laa ilaha illallah. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fikum.